Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan à travers MTV Sénégal. Tey nag dañoo ñëwoon fii ci Fass Bâtiment, fekk fi suñu ay mag, ay magu réew, ay kilifa. Ñu ñëwoon doon waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi xew ci dëkk bi ak bi nga xamante ni mooy moo sutura, nan lañ ko jàngatee ak conseil boo xamante ni si buñ ñu ko joxee, ñun ndawu Sénégal yi dinañ ci mën a jariñoo. Xam naa ngeen topp ñu, ñu jox leen éléments yi. Merci. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, ñu ngi leen di fay.
Dañoo bëggoon nga baaxee ñu tur bi.
Waly laa tudd.
Waly, tey dañoo ñëw bëgg am ak waxtaan ak yéen waa askan bi. Dañoo bëggoon nga wax ñu lan nga xam ci moo sutura.
Le mot sutura. Le mot sutura existé tout Sénégal parce que dañ perte suñu valeur. Déjà nit ñi fii, lu ñaaw ci nit rek la ñuy xool pour wax ko. Kenn xoolatul lu baax ci nit di ko wax. Maak sama morooma ci yam, liñ ñu yaree woon yëpp dañ koo bàyyi, jël loo xamante ni nekkul si suñu aada ak suñu cosaan, ñu def ko suñu bopp. Léegi de ce fait looloo tax suñu dëkk bi moom nii rek la mun a mujjee. Sutura baaxul. Loolu moom ba ñu balaa ñu doon judd lañ ko fekk, ba ñu judd fekk ko fi, te ñun doxewuñu ko. Waaw, moo tax lépp di dal suñu kaw rek, musiba yëpp a ngi dal suñu kaw ndax ñàkk sutura bi.
Léegi coowal Adji Sarr ak conférence bi kii bi mu def, sortie bi mu def ak maître El Hadj Diouf, loolu nan nga ko jàngatee?
Léegi coowal Adji Sarr, li ma ci war a wax man déjà benn affaire laa ci bëgg a leeral quoi, mooy maanaam journaliste yi, coowal Adji Sarr bi ñu jël def ko buzz, du buzz, am na yu ko gën a doon buzz. Suñu pétrole bi, gars yi di nekk ci yeneen ak yeneen ak yeneen problème yi nekk si dëkk bi bëri na bëri boo xamante ni coowal Adji Sarr c'est minime.
Maaleykum salaam soxna si, maa ngi lay fay.
Mën nga ñu baaxee tur bi?
Waaw, tur bi Papisco Diallo la quoi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu papa, bëgg a am ak waxtaan yéen ñi nga xamante ni yéenay sage de la nation, yéen a ñu jiitu. Ñu bëgg a waxtaan ak yow benn mot boo xamante ni si dafa jafe léegi ci Sénégal, muy mot sutura. Papa, lan nga ñuy wax ci mot boobu?
Waaw, sutura, bon, maanaam tey jii sutura dafa ñàkk orma, ñàkk place am, ñàkk doolem. Waaw, parce que sutura boo ko xoolee daanaka ñaar la quoi la ëmb: nit ki ak suturam, ak nit ki xamal nit ki suturam. Waaw, léegi nag nit buñ daan naan kii dafa xawi sama sutura, mooy nit ki lim la xamal wala mu gisal la ko, mu dem toogee ko, maanaam weer la quoi, wasaare ko. Léegi dañuy toll fu gën a garaaw, ndax loolu daan na am, gis nañ ko fi, gisati ko fi. Mais léegi li si gën a garaaw mooy nit ki si boppam moom mooy xawi sutura boppam, mooy def ay ñaawteefam ñombe loo xam ne nit ku ko xam da nga ko war a denc sa bopp, mu génnee ko. Jigéen bi nu mu nekkee biir jëkkëram ci biir néegu sëyam, da koy génnee waxe ko. Waaw, yaay toogee doomam wala mu toogee ay njëkkeem, loo xamante ni maanaam dafa war a rester en famille quoi. Maanaam problème de loyauté, nit ñi ñoo loyal léegi léegi quoi, loyauté bi moo des quoi, moo tax sutura bi de vraiment am na nag ñu ko desee ba léegi nag, mais vraiment jeex na quoi, lu si bari jeex na quoi.
D'accord papa, gis nañ temps yi Sénégal tàng na torop ci coowal ñaari nit diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Adji Sarr gis nañ ko mu génn mu défendre boppam. Yow en tant que papa wala mag wala lan nga koy xelal bu doon yow, ak lan ngay wax famille Adji Sarr pour seen doom?
Waaw, loolu du lu may rafetlu quoi. Adji Sarr li ko dal, bon, ñaanaluñ ko nit mu dal ko quoi, donte mi ngi dal ay nit saa su ne, chaque jour, mais ñaanaluñ ko kenn quoi. Mais su ma amoon lu mu koy digal dëgg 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 dëgg, wala ma koy digal famem, mooy ñu récupérer seen doom, yóbbu ko seen dëkk, téye ko, mettre ko à l'abri des caméras, projecteurs ak yenn nit ñi nga xamante ne ni bon ñu ngi def benn influence bu ak pression ci kawam, ñu jël ko téye ko. Am na way bu dul na way bu dul fay. Instant bi nii artistes yi seen bopp, à part décès Thione Seck, ndam si yàlla si, mais instant bi moom mooy buzz, te depuis te jeexagul léegi fii ak affaire bi mi ngi nekk en cours, Adji Sarr mooy buzz. Bi am na benn artiste comédienne française bu ñuy wax Brigitte Bardot, su ma juumulee, mais étant jeune fille daan na jouer ay films yoo xamante ne ni bon, elle était nue, def ay yenn scènes yu xaw a obscène, mais elle s'est trouvé que ni dem na ba nekk mag, am ay doom, doom yi am ay sët, bëggul sët yi gis image yooyu mu amoon étant jeune fille. Dafa mujjee jël fortune am yëpp di jënd film yi mu doon jouer ak affaire yooyu, cassette yi, pour récupérer ko, pour sët yi bañ ko gis, ndaxte rafetlu ko quoi. Donc mag dafay ñëw, il faut que ñu sóor ko quoi. Moo tax man damay conseiller famille Adji Sarr nañu récupérer seen doom, téye ko, li yàqu si moom ñu defar ko, yàlla baax na quoi. Mais lii ñu ko bàyyee nii, ah, man damay ragal xale bi xëy xaru, parce que nañ dem li si kanam raw li bët quoi. Waaw, gis nañ ko fi, gisati ko fi.
Elle peut mettre fin à sa vie ndax problème yii nii moom si boppam. Waaw, lii nit nit rek la quoi. Am na loo xamante ne ni waaw, nit bu dalee ci kawam, ñi la jege ñoo la mën a récupérer defal la, mais pas nit ki nga xamante ne ni da lay jël def la outil de chantage wala pour xeexee la quoi. Te man loolu laa gis si cercle bi wër Adji Sarr quoi. Li am nag man dum ci dugg parce que xaw ma lu ci am quoi, Yàlla rek a xam quoi. Mais niñ ko utiliser nii non baaxul quoi.
Nit daal li ma gis, da nga war a am sutura, surtout jigéen nag. Jigéen da nga war a am sutura sa bopp, am sutura, parce que sutura nag boo ko amul mag moom amatoo dara. Jigéen amul lu dul suturaam, waaw.
Ko tey jii Adji Sarr bu doon sa rakk la, lan nga koy conseiller?
Li ma koy conseiller mooy mu xam ne jigéen la, te jigéen amul lu dul suturaam, waaw. Lii am ci diggante moom Ousmane Sonko am na ba pare, te jigéen la, mënatul wax wax ba comme ni mu ne dañ koo yàq, mënatul wax nag ba yàq googu delluwaat. Yàq nañ ko ba pare, bu dee yàq nañ ko sax, waaw. Jigéen daal da ngaa war a am sutura sa bopp, waaw, xam ne da ngaa war a am jëkkër, am ay doom, waaw. Ndax fii loo fi wax rek du dëñ ba àddina tukki rek, du dëñ. Heure bu ñu tappee ci YouTube bi gis la. Kon jigéen da ngaa war a suturaal sa bopp, suturaal sa njaboot, ndax ëllëg sa njaboot buñ màggee dañ naan ndeyam a nekk na le, waaw.
Lan ngay wax xale jigéen ñi nga xamante ni temps yi réseaux sociaux yi dafa xew, ci la ñuy xastante, ci la ñuy xuloo, ci la ñuy yàkkante, ci la ñuy envoyante yu bon? Jigéen yooyu tey ji boo leen doon xas bàyyi Adamo di ci jot, boo leen doon kii, lan nga leen di wax ñoom tamit pour ñu mën a defaraat seen toogaay?
Li ma siy wax mooy Adama moomu, ñoom li ñuy def ba Adama di jot si vidéo yooyu nañ ko bàyyi, ndax jigéen ñi toog seen kër respecté seen bopp, defuñu benn vidéo Adama jotu ci. Kon vidéo yi ñuy def di ko dugal ci réseaux sociaux yi nañ ko bàyyi, ndax da leen di yàq dong.
Bi ñuy nekk xale, lii am fii lii amatul woon. Boobu nag réseaux sociaux yi amul woon, parce que boobu àdduna xawoon na neex tuuti, parce que ak nu mën di demee, soo bindoon lettre sax di nga def ak moom pour wax ak nit ki rek, dina def au moins une semaine à 2 semaines pour mu jot ko. Donc léegi nag moom soo toogee fii da ngay wax ak ki nekk extérieur. Loolu moo tax sutura pour mu am day xaw a jafe, waaw, parce que Sénégal ak àdduna bi yëpp la ñuy wax, réseaux sociaux yi yàq nañ dëkk bi. Defar nañu, am na lu ñuy defar. Ku ci bëgg a jàng di nga jàng, ku ci bëgg a yàq di nga yàq. Waaw, loolu daal laa xam si sutura. Sutura daal amatul si dëkk bi presque.
Papa, boo ñu doon wax, lan nga ñu mën a wax ak nan nga ko jàngatee li nga xamante ni mooy xew ci dëkk bi temps yii, muy manifestation yeeg affaire Ousmane Sonko, soo ñu ko doon kii tënkal ci benn lan nga ñu ci mën a wax lan?
Manifestation yi moom vraiment ba léegi sama xol da siy metti. Lu mu si metti mooy gis nga man sama atelier mu ngi fii si monument bi, presque en face place de l'Obélisque. Presque toog nañu durant manifestation yi une semaine presque liggéeyuñu, li ñuy liggéey bëriwul. Te fii soo tijjee dañuy ñëw grenade lacrymogène yeeg tëpp, doo sax mën a noyyi. Xale yi dañuy daw dugg ci sa atelier, soo waxee ñu yaakaar ne yaa leen di téye wala quelque chose de ce genre, nga am si problème. Donc loolu yëpp kii na, mais nag manifestation yi métti na. Xale yi nañ delluwaat si yar. Xale yi lii ñuy def nii ñu naan dañ koy masquer pour que amuñu liggéey, amuñu loolu, kooku c'est des histoires. Yii manifestation yi, je vois que ne ñu sàcc ñoo si nekk. Ñiy manifester ñoom dañu manifester pacifiquement, loolu moo waroon am. Te lii ñu li ko waral nii jaru ko woon. Ñaari nit yu sekk dara ñu kii, ñoom ñoo seen problème la, nañ ko lijjanti. Mais politiquement su kenn génnee nag wax ci réseaux sociaux yi, nit ñi nekk extérieur ñoo gën a amplifier affaire yi, parce que ñoom ñooy wax lii ak lii ak lii. Mais Auchan yi ñu yàq, mais ñun dañuy dem ci Auchan yi, station service yi ñu ngi ci problème la ñu am. Des fois da ngay ñëw ci station actuellement, da ngay fekk mu nit ñi rang bi bëri, parce que yi ñuy toj yi station yi amatul, kenn mënul leen utiliser. Ñi fa doon liggéeyee lu ñuy def, ñu nekkoon ci Auchan yi, tubaab bi moom Auchan bi, tubaab bi nekk ci dafa sénégalais yi ñoo fi nekk di ci liggéey. Auchan kii, comment dirais-je, denrées alimentaires yi, pour kii grossistes yi ñoo koy jaay. Grossistes yi c'est des sénégalais.
Ñoo koy jaay Auchan, Auchan jaayaat ko. Kon boog léegi opérateur économique yi yëpp a am problème. Ndax lan? Ndax ay manifestation, ay nit ñoo xam ñi sàcc affaire yi ana ñu, ñu toj magasin yi ana ñu. Mais c'est des ñoo xamante ni lu Yàlla xam doy na, loolu du leen jëriñ. Nañu ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu, suturaal ñu, lii ñu génn si ak jàmm ak salaam, waaw.
D'accord, kon boo doon lancer message jeunesse bi, ban message nga leen di lancer?
Jeunesse bi na doon jeunesse saine. Jeunesse saine mooy jeunesse bu wax ne man damay toog. Tey dégg naa à la rajo ñuy wax xaw ma ban kii si àll bi, gars yi mun na ñëw foofu bay fa bay kii wala maraîchage beeg affaire yooyu dox na. Mais jeunesse bi dañuy toog fii Ndakaaru naan dañuy liggéey bi, mais ku lay jox liggéey? Macky Sall moo lay jox liggéey? Ah non, non, non. Mais fi liggéey foo mën a dem da ngay liggéey, foo loo mën a def, su dee liggéey rek nga bëgg, liggéey am na fi de. État mënul jox ñëpp liggéey, état mënul jox ñëpp liggéey. Liggéey yow yaa koy sabablu su bopp nga li nga kii. Soo amee benn fonds départ, soo bëggee liggéey di nga liggéey. Étranger yaa ngi fi, ñu ngi tedd. Ku si ñëw fii andi sa ëmb ñëw, soo balaa ngaa delluwaat da ngay xaalis bu bëri ngay dellu. Pourtant yow li ñuy def li soo ko defoon da ngay réussir. Soo fi nekkee, soo demee extérieur, li ngay bañ sa dëkk moom ngay def extérieur. Bien vrai que peut-être y a la différence de devise, mais nag aussi soo si góorgóorloo di lijjanti ko, dajale ko, di nga am li nga doon am extérieur. Waaw, kon boog nag xale yi góorgóorlu, bàyyi li ñuy def li, bàyyi politique bi. Politique bi amul njëriñ parce que xëy na ba baax na si benn benn couche, mais yeneen yi si des du jàppale kenn. Waaw, nañu góorgóorlu, na xale yi góorgóorlu.
Merci beaucoup papa, ñoo ngi lay jaajëf. Waa mbokki internet yi, loolu lañ leen indiloon tey muy moo sutura ak li xew ci suñu dëkk bi, ñu waxtaanee ko. Ñu ñëw gisante tey suñu papa yu baax yi nga xamante ni jox nañ ñu ay conseils, di lancer waat tamit jeunesse sénégalaise bi ni leen nañu liggéeyi, nañu fonk mag ñi, nañu fonk jikko yu baax yi nga xamante ni moom la suñu maam yi bàyyi woon. Merci beaucoup.